Fuuf ëpp la doole fuuf te dinañ ci xam dara. Barki borom Touba, maa la mën fuuf, maa la ëpp doole, te yow daal la laa sekk ak yow.
Yow lenn rek nga ma
Te nag maa ngi jaale sa sëriñ boobu wàcce waalo ñii. Maa ngi koy jaale mbokk yëpp. Yow xam nga ne yow sa dara ump ma.
Yow
Dama lay duma, dama lay daan, amul point. Dégg ñëpp ne nag daa wax, yaa ngi commencé wax. Da ngay des ci gémmiñ ma wax ba pare.
Bokku leen ci ah. Bokku leen.
Duma la daan la.
Jàpp si rek.
Yow lenn rek nga ma ëppale, yow ñàkk lenn nga ma ëpp.
Bàyyi leen seen mbër mu rek.
Neew muy lan? Yow dof dof nga ma ëpp ak rëy laamin. Mais maa la gën nekk xale.
Bu nekkee dof dama lay cenc maayen daan la parce que ragal nga, da ngay tëj xel sànguli maa ngi Yarul rek, yarul rek.
Gis nga xam may wax sa ñàkk nit ak nii. Il faut
Ni nga meloon ñëpp ne da nga yor, waaye fu mu yaa ngi rot booy yuuxu si tool dàqul dàq di picc, waaye ñorul dugub de. Yaa ngi yuuxu si tool bi rek taxul nag dugub ñor, dàq nay picc. Man du ma picc.
Man combat lu ma si gën a métti rek.
Yow li nga sàngoo dama ko lal tëdd si. Ku la daan, ku la yàgg a fanaanoo tey bu lay fanaanoo war nga mun a teey.
Mais ñàkk.
Yow sa dara ump ma.
Ñàkk bu waxee dañ déglu nit ñi wax.
Mais ñàkk xale waa xaara ñàkk seetaan nga ko.
Kii dara ma umpum.
Sa wax, yëkkati sa micro.
Kii ma yar ko.
Ah, yëkkati lu nga wax.
Kii di sama doom.
Ba Jackson déglu ko.
Xam nga nee na mag laa kay, sama doom la.
Jackson déglu. Ah.
Lu leer laa la de, sama doom la.
Xam nga Xam nga ko bu baax.
Waaye kii dara ma ump.
Gis nga façon bëreem ma bëreem.
Waaye kii biir bee ko sonal. Nga kii nga may wax.
Mais ñàkk kii ñi mu daan ñëpp ay ndaanaan lan nga ne biir bee ko sonal.
Modou Mbaye nañ dimbali nit ñi, mbëri ndaw yi ñu leen nit comme mbër mu daan nañ leen dimbali ñu bàyyi yii seen biir leen sonal ak seen taa. Yàlla ma yàlla jéggal parce que kii dañoo soxla bis bu rëy bu neex ni mu mel nii. Man dama bëgg mu oos ñu bëri 10 minutes.
Ñàkk kii changé na de.
Kan moo changé?
Kii ma gis.
Kii sàngu li yaa ngi gis, ñëpp gis mu ngi toog naan nii fu dëkk dama ko yërëm sax ne affaire na gaaw jàll.
Kii Ki bëre woon ak Ahmed Dama, kii duñ benn de.
Modou Mbaye, si kàttan suñu borom su ma ñëwee la 25 stade ñëpp xam ne kii du xooluma ko sax.
Aca Yow xam nga kii.
Moo xam nga la moo metti man.
Tontu ma Tontu ma ci li ma lay laaj, xam nga kii?
Ñàkk xam naa ko bu baax a baax a baax.
Loo xam si moom?
Bëre wax laa xam si moom.
Ah. Xam nga ñi mu daan ñëpp?
Ak rabe.
Waaw, wuy ma fii. Ñi mu daan ñëpp rabe daanu leen ak bëri wax.
Ah. Moo kii déggalu ma la, man la ma neex si mbër yi.
Ah.
Su ma toogee plateau dañ may xeeb. Mais bu jour ba bu armée ne nii dañuy daw. Père Bagaye wax na ak Ahmed Dem barki dem ni signature bi ne ko booy bi ni muy mel nii ak ni muy mel du bokk. Te moom moo la gën a xam loolu noonu.
Day changé.
Su ma simee ko ba soppee soow bi, su ma xëpp waaye su ma alee retour
Modou Mbaye ñooy ak ñàkk nga bokk.
Déedéet, ñàkk
gars yi kii bàyyi génn.
Day sekk day sekki
Yow sama
jëriñu kenn du ñàkk
ah.
ko laay Pythagore yaa ko wax, dem na Espagne ñëw, gis nga ni mu demee.
jëriñu. Waaw, waaw.
Wóor na borom Tuubaa kii du ma ko arrière parce que dama dul moroomam.
Booy bi day sekki de.
Ah.
Lu leer laa la wax de Modou Mbaye, man nii ñu gis ni damay wax di bëre curux carax mi bañ.
La daloon Modou Lo moo koy dal booy bi ku ko xeeb.
Kii wóor na borom Tuubaa dawal ka saret xam na ni mu demee. Fan yëpp may téye fas bi di curux carax parce que dama xam ne kii dama naan waaye bu ma ko defee kale du dëj du rëcc.
Ok.
Kii mu ne ko ras day jeex te bu ne ma ras mu jeex dama koy daan jël bu rëy.
Moo sama combat yi Père Bagaye amaana xamam bu baax, mais yow dama daan daw di daw di ñëw si yow, n'est-ce pas?
Lii rek la mun wax nii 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 kanamam bu duuf fii lii rek la mun.
Dama daan daw di ñëw si yow. Bëri naa 14 combats, mosuma bëri une minute.
Eh téye sa gat gi yow.
Comprendre nga? Mosuma bëri une minute.
Lii moo tax kenn du indi sport.
Ñi ci ginnaaw da ngeen a war a noppi, signé wul ak yéen, Jackson lay signé, s'il vous plaît noppi leen ngeen respecté li muy wax, c'est vrai, signé wul ak yéen.
Ay yar te gis nga ko tubéyam bi ndeysaan liñ leen yërëm dugal leen bële ñu nga yem nit ñi quoi.
Eh sa Jackson yeggalil.
Yaru leen, nekk leen ay nit waaye.
Ba énervé wu ñun ñëpp ñoo far.
Ñàkk.
Moo gis nga ñun ñëpp ñoo dëkk Sénégal.
Yeggalil, waaw.
Su ma daanee su ma ko daanee yëpp Sénégal la yem. Ñun jàmm nañu wër chaque jour. Comprendre nga? Kii koñ la fa bëri ay supporter. Comprendre nga?
Waaw.
Moo sama combat yëpp yaa ko reporté.
Waaw.
Dama daan daw si ñëw di ñëw si yow.
Dëgg la. Dëgg la.
Mosuma bëri une minute.
Déedéet.
Kii bu dëggalee boppam.
Mais nee na da lay yóbbu à l'usure, nee na
Non non. Bëre ma une minute de, naxuma kenn
Ah?
bëreewul une minute, moom loolu la wax, nee na bëreewul une minute.
de. Yow mii 10 minutes ngay dem de, naxuma la de, bëre ma une minute bul par une minute.
Man ku ma fekk may bëre ñaq ay 10 000 loo may wax?
Ah.
Ku ma fekk man
Bëre ma une minute de.
Eh léegi yow comme yow nee nga
Del yëkkati sa micro.
Waaw.
yow nee nga yow nee nga waa.
Et puis ñàkk buy wax da nga koy déglu.
ñaq dañuy déglu ndey.
Père xam nga ndax du ma ko déglu?
Ah non,
Xam nga li wax ni intéressé ma, xam nga ndax intéressé ma père, yow
Soo ma mbëri li ma tax yow
non.
xam nga ndaanaan la père, maa ko déglu li muy wax.
ah pour lan intéressé la?
Waaw
Une minute li ma wax arrangé ma kii maa bëgg feeñal ko. Père déglu ma kii une minute la maye, man 10 minutes nga jëm.
waaw, non ñàkk ñàkk non non, da nga koy déglu nag mu wax.
Mais man li ma jaaxal mooy yow da nga
Man
Waxtaan bi loolu
ni
vraiment je suis choqué quoi.
10 minutes nga jëm, mais moom nee na duy bëreeg yow foofu, du fa yegg ak yow.
Eh même bu ñëwee bu ma kii su ma ko dóor ma war a daan dama koy yëkkatiwaat.
Yëkkati sa micro.
Xam nga mën na dama ko war a dóor mu daan de. Waaye dama ko dóor mu daan dama koy dóor mu nii ma yëkkatiwaat ne ko bu demee bay naan ndox ma xëccaat ne ko tuur ndox bi. Ne ko duñ jóg tuuti yow xam nga yow ko nag ba kiwee la ko gën a saf nu may def nga naan ñàkk jani entraîneur yi nii ak ne man damay man li may wax dama nekk ci man de.
Mën nga mën ngaa def loolu xale bi.
Kii bu ñu àndoon daw du kii bu ñu marchoon 5 six bu demee 10 day toog tam xam naa li ma la wax boo damay dimbal leen kii.
Jackson.
Waa léegi may ko mu wax.
Ama tey li may wax chaque jour rek, nit da ngay wax loo xam ne lu logique la quoi.
Ah.
Xam nga kii fo day fooy xelam fu ñu toll nii. Ñax bu ne daf may dóor ba ma kii naan ndox mu kii. Man ku ma fekk may bëre ñax ay 10 000 loo may wax? Ñax si ay seconde laay bëre moom.
Boy kii woom neexul.
Man nit njëkkuma njëkk dóor, njëkkuma di songu.
Ña nga doon laay Pythagore ñàkk ku lay xeeb dalaa xamut.
Waa déglu ko, déglu ko, waa déglu ko, déglu ko rek.
Ah moom li moo tax loolu foofu quoi.
Waa yeggalil, yeggalil, yeggalil.
Nga wax de.
Dañ ñuy déglu. Comprendre da nga boo wax dama lay déglu, su may wax da nga may déglu nga ma wax la nga dégg.
Eh yow bu ma déglee di nga dégg. Teel sa nopp rek ngay karaj
Kii neexul waxal quoi, kii comme tëx.
Déglu ma nga nekk nit.
Non, li Tànka daanu ma du ma dégg nag, bul xalaat sax ma dégg.
Am day nit noonu déglu. Yow da maa mën a daan foo may jaar.
Non yow.
Ñax mën naa ñëw bëreeg moom laa la billaahi may ko tànk si bopp daan ko.
Kon nga ñibbi de.
Billaahi kii dafa maa xamul.
Kon ñu Ñu delloo la waalo nga bay nga bay de nga bay ceeb de.
Chaque jour lii moo leen rey si man. Damay ñëw fii ñu xeebal ma, ñu xeeb ma. Ah mais bu jour ba laa la billaahi da ngeen xeeb ñoom. Parce que gis nañ nii xam nga rek ma kuul sama kuul. Mais bu màccum gerte gi jógee di nga xam lépp dëgg la yow. Man 1 2 3 man la tëng tëng ñaar laa lay dóor ngay raf-rafi ma fekk la fa. Te kii ñàkk billaahi du encaissé sama coup. Billaahi wallaahi taala kii. Bu jour ba laa la su ma taxee si kaw mu réglé.
Mbokk yi Mbokk yi, combat bi le 25 décembre.
Yow di nga xam lépp dëgg la ngay lamsal nii nii.
Ma yegaleel la Waaw, ma yegaleel la combat bi le 25 décembre lay am, Bruno. Mu nekk combat boo xamante ne nii, comme ni ñu leen ko waxee, bis la boo xamante ne nii une date historique, une date la boo xamante ne nii kenn dootu ko fàtte ci làmb. Mbokk yi, Jackson mooy bëre combat bu mag bi moom ak moom ak Ñàkk jëriñu.
Yàlla na làmb ja dàq signature bi.
Mu nekk combat bu am solo. Dégg ngeen wala gis ngeen xale yi nga xamante ni jaar nañ fi ñoom ñëpp, ah ñi ngi tàmbalee ci ñoom laxantaan, tàmbalee ci ñoom dal bonde, jeexalee fii nga xamante ne nii mooy ci ñàkk jëriñu.